Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér gi yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla noonu la Moor yuuxoo ci géntam googu, daldi ne bëret, daldi yeewu. Bi mu yeewoo tam tiit loolu. Bërëb boobu mu nekk ca néegam, moom képp moo fa nekk. Mu ragal loolu nag ci néeg bi, ndax géntam gi bisaar na loolu ta metti, ndax Kumba Fay mi ko seet si woon, même Kumba Fay la gént ci àll bu lëndëm, mu soppaliku meer, dàqe ko ba jàpp ko, yor paaka bu ñaw di ko jam ci ay awaram ba awaraam dagg, ay siddiitam dagg, muy xelli daret ju bare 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 bare. Foofu nag Moor daldi tiit loolu, jël loxoom tee tubayam di appaat, commencé di ñaqtooy xib. Waaye li ko gën a jaaxal ci gént gi, Kumba Fay moo ngi loon ko wax ne: "Li nga ma def, waxoon naa la ne dina la wex xàtt te dinga ko rëccu." Te noonu la ko Kumba Fay waxee woon ci dëggantaan ci jamono yam koy violé. Moor nag loolu tiital ko. Foofu nag Moor yaramam diis gann, muy lox, ñaqtooy xipp. Néeg bi kilim baa ngi tàkk, waaye Moor moo ngi tàng jër. Moor tëdd nag, sàngoo mbalaanam, boqatu, tiit loolu, mel ne dafa ragal ci néeg bi. Xelam dalul benn yoon, ndax géntam gi bisaar na te yéeme na. Waaye nag géntam googu def ay jeexantal ci yaramam ba mu dund ay musiba yu rëy ci dundam, ndax ci même guddi googu bi mu tëddee sàngu, mënta nelaw, forcé ba sonn, jug naan ay doomi nelawal pour mën a nelaw dallu. Def na lu nekk, waaye Moor nelaw të ko lool. Laata fajar googu di xar, Moor sentir ay awaraam di xasan xasan gu tar, mel ne lu def ay picc yu ndaw yu bare bare bare. Moor tam tiit ci boppam loolu ci loolu ko gane ci guddi gi, ndax ci gént ga Kumba Fay daf loon ko jam ci ay awram. Ba mu yeewoo tam, bi mu toogee ab diir ci la sentir muy xasan, def ay picc yu bari. Moor tam di wokkatu ndax xasan gi tar na, waaye tam mu boole ko jaaxle ak jàqi, di jooy jooy yu metti, xam ne lii kat musiba la. Moor guddi googu ba guddi gi jeex nelawu ko. Fi nga xamante ne tam foofu lay sentir metti tam nekk na fu sori ci moom, te amoon na kersa di dem hôpital di ko jéem a faj, ndax kat fu nëbbu la, fu làqu la ci moom. Ndeysaan, Moor tam laata muy forcé di dem hôpital, feebar bi sonal na ko, ndax daanaka bi mu doxee ak tawatam boobu 3 jours, tawat bi gën na koo jural ay musiba, ndaxte waxtu bu jot dafay wokkatu wokkatu bu tar. Dem na ba mënul dem ci bërëbu liggéeyukaayam ndax loxoom du jug ci tubayam. Mu nekkoon loo xamante ne daal lu reetaanlu la, waaye tam lu yéeme la. Moor piccam yooyu wokk na ko ba mu toj, def ay góom, sonal ko loolu ci biir tubayam. Cee Yàlla, njaaloo daal ku ko moytuwul ku nekk mën na la jural ay musiba, ndax kat bul xam ban façon nit nga koy séqal, bul xam ban façon mbindeef ngay defal mbir moom. Man nga nekk ak nit ay at, bis ñëw saytaane jay la, nga njaaloo ak moom, musiba yu gën a piir yi dal Moor fekk la ci. Man nga koo def ay minutes yu gàtt, pare bànneex boobu jeex, nga war a dundaat 60 ans yoo xam ne lépp ay naqar la, te lenn rekk la ko xañ, muy minutes yu gàtt yooyu nga mayoon Yàlla sa boroom di njaaloo. Man nga koo def jëlee ci ay natt yoo xam ne mën na la gunge ba ci sa biir bàmmeel ba sànk la. Man nga koo def pare am soxna, doo ci man dara, doom danga koy dégg waaye doo bokk ci ñu koy am. Ndeysaan, nit dafay juddoo fa mu war a juddoo, nekk ku set, koo xamante ne day am leer gu nekk ci moom, Mais moom du ko xam ci ak ngonem. Dafay am barke gu mat sëkk, waaye du ko xam. Mën na bañ a takk, mën na bañ a ñaanlu, mën na bañ a sangoo dara, te toujours dafay nekk ci sécurité bu mat sëkk. Noonu tam lay amee bayra loolu, am wërsëg loolu sax, alal nu nekk la koy dikkee, waaye nag du ko xam. Te jamono yooyu saytaane dafay taxaw ci ay xefam, bëgg koo moom, bëgg koo fuqati ci ay loxoy Yàlla. Te toujours tam lu ëpp lu muy ñëwee, wax naa leen ko budul benn du ñaar, ci jigéen lay jaar, ndax pexey jigéen kat wax nañ ne moo raw pexey saytaane. Kon su boolee jikkoom ak jikkoy jigéen, pour mu am ndam day yomb. Yow mi am loolu nag, soo seetut sa digganteeg sa boroom ak may yi la Yàlla may, bàyyi sa moroom ba bis ñëw nga jéem koo wor, def li mu bëggul, bokk na ci li mu gën a bañ muy njaaloo, xamal ne sa digganteeg sa boroom bu nekkoon ñaari xarit yuy ànd, relation bi dagg na. Yàlla dëddu la, xéewalu àdduna yi dëddu la, saytaane ganesi la, jinne yi bëgg la, rab yi bëgg la, cat tamit am accès ci sa jëmm pour topp la, te ku la liggéey jàpp la, ngir njaaloo boobu nga def mooy sa boroom. Te njaaloo nekk lu nit ñi woyofal te nekk lu danger ci dunduk doomu aadama. Détail par détail ak lim leen di jural ci seen dund, di ngeen ko gis ci dunduk Mor Jaañ mii nga xam ne moo ngi ciy jafe-jafe yu rëy ngir benn yoon boobu rekk mu ko def. Moom Mor moo ngi dund wéradig yaram gu tar goo xam ne bëggul kenn xam ko. Mën naa ne moom rekk ko xam ak médecin bi nga xam ne moo koy taxaw, te médecin bi këram la koy fekk ci appartement am, ñu tëj appartement bi ba kenn du dégg seen wax. Mor Jaañ xawi ay suturaam, simmi ay yéreem ci lum sañ ta bañ pour médecin bi man koo fajal jàngoro bi nekk ci moom. Fan yooyu itam Mor mu ngi rëccu. Waxtu bu mu toogee wéet dafay rëccu ak di insister di woote ci numéro Kumba pour man koo jot baalu ko àq. Ndax Mor jamono ji xamut lu xew ndeysaan, xamut ne lii xew yépp pexey Kumba la, te Kumba daf loon ko fexeel pour yàq ko. Mor xamu ci dara. Moom jàpp na ne lii ko dal àq la ci diggam ak Kumba moom nga xam ne moom Mor forcé na ko, violé ko ci anam yu metti ba pare toroxal ko, génnee ko këram. Ba tax na daal moo ngi koy wër ak di ko woo téléphone pour gis ko, ngir jamono yooyu xat-xat yi muy dund tar na loolu. Lu ci bari dafay dem ci bërëb ba mu njëkk a gisee ak moom, gaare otoom, toog ci biir oto bi di ko xaar ak di ko xool ba xam dina ko gis. Waaye mën na fa def diir bu yàgg te du gis kenn kuy nduroog Kumba. Su ko wooyee téléphone tam, appel bi sax du sonné ba mu koy wan ne téléphone Kumba moo ngi tàkk. Ndeysaan, noonu la mbiri demee woon. Mu nekk lu doy waar, Mor di ko dund. Ndeysaan, Taala tam moo ngi ci këram ak njabootam di dund ak ñoom ci anam ya gën, di yar doomam jooju di Moor. Ginnaaw nag ba mu xamee ne mooy baayam ak anam yam ko xamee, kontaan loolu, di ko taxawu ak di ko jàppale, di waxtaan ak moom ci àddina tam, di ko yee ci lu bari, di ibbi am xelam bu baax a baax. Ndax itam di toppatoo jëkkëram jooju di Taala, di ko gën a taxawu, amul benn yoon bu mu ko seetaan mukk. Taala tam li xew ci ginnaawam yu bari xam na ko, ndax feebaru Baay Jaañ bi ak gaañu yaayam bi daanaka ñoo ci ëpp solo, te nettali nañ ko ko ak na mu demee. Waaye nag Taala jamono boobu am na lu ko jaaxal loolu, am lu tëj boppam loolu te amut kum ko laaj. Ndax kat bi mu feebaree ba wér, dippi mu wér ba ñibbisi ci këram, guddi gu jot dafay gént gént gu bisaar, gént gu doy waar lool. Ndax dafay gént nekk ci benn àll bu lëndëm, benn meer di ko dàqe, yor ab semmiñ di xàcci. Saa bu demee ba jot ko ba war ko dóor, Taala dafay mbas semmiñ bi wala mel ne koo xam ne dafa am lu ko këf, daw ak moom ba semmiñ bi dafay moy du ko dal. Waaye meer bi tam du jug mukk ci di ko topp, Taala tam du jug mukk ci di daw. Taala dafay gént loolu ba fajar gi dugg. Seg guddi nag même gént gi lay gént.
Gént googu nag tëjoon na boppam loolu moom Taala, ndax bis bu Yàlla sàkk dina ko gént. Su waxtu fajar jotee ba ñu noddu, ci lay gént gi doog di dagg, xam ne suñu noddee lay yeewu ak tiitaange. Bu jugee tudd Yàlla, toog ba dal, jóg jàpp ba sell, julli, ñaan Yàlla tam mu musal ko ak géntam yooyu muy gént, mu dañal ko. Waaye nag taxul géntam googu dañ benn yoon. Moor nag nekk ci jafe-jafe yooyu, waxtaan na ci ak soxnaam. Bi mu ko waxee Nafi tam, Nafi yéemu na loolu ci loolu muy wax, waaye Nafi tam jàpp ne xëy na ay rab la ak wéradi gi ko dikkaloon, amaana moo jeexagul tàkk ci yaramam. Nafi tam jox na ko xalaatam, ndax wax na ko ne lii moom comme que toujours la lay dal, nekkut hasard. Kon nag li gën mooy Yàlla, donte ñun ñépp ko jege, waaye am na ñu mu tànn ci suñu biir pour ñu gën koo xam. Amaana koo ci seeti, boo ko laajee dina la firil gént gi. Noonu tam Taala rafetlu kàddu Nafi, xam ne daal wax gim ko ko wax rëccuwu ko, ndax jox na ko xalaat bu rafet. Noonu tam la Taala waajee benn bis mu solu ba jekk, dem seeti imaam bi nga xam ne moo nekk ci koñam. Bi mu demee tam waxtaan na ak moom, jàmm sante. Imaam bi tam laaj ko nu baayam boobu di Baay Jaañ def. Mu xamal ko ne moo ngi dëkk nàngam ci seen dëkk cosaan yooyu nga xam ne fa la Baay Jaañ soqee ko ak fameem. Mu xamal ko ne tam moo ngi tane, ndax déggoon naa feebar bi gënoon na grave noonu. Noonu tam imaam bi ci seen waxtaan laaj na ko ba yaramam bi ni mu meloon ba mënta wax, mënta yëngatu, ba wàññeeku na bu baax. Mu ne ko waaw, loolu moom tax na sax ma gën a xam ne kii feebar bi ko daloon metti na te moo ngi tane, ndax jamono ji moo ngi wax, naam li muy wax doo ko xam, waaye moo ngi góorgóorlu di wax bay kàddu di génn ci gémmiñam. Moo ngi tam yëngal ay loxoom di riyaar. Ku góorgóorlu tuuti man nga xam li muy wax. Daanaka daal mën nañoo am yaakaar ne lii nekk ci yaramam mën na dañ, ndax feebar bi niñ ma ko nettalee na mu meloon ak ni mu mel nii, waaw, wuutee gu rëy rëy am na ci. Noonu tam imaam bi ne ko alhamdulillah, ñu toog waxtaan. Kon loolu nekk occasion boo xam ne ñun mën nañ koo xamaale ne ci Baye Diagne fa mu nekk ñoo ngi koy taxaw bu wér ba yaramam moo ngi commencé di amuk tan. Noonu tam ñu waxtaan ab diir bu gàtt. Taala tam laaj ko li nga xam ne moo ko sonal ci fan yooyu muy géntam googu ak lan mooy firi bi. Imaam bi tam bi ko Taala nettalee gént gi, xawoon na yéemu loolu, ndax loo xam ne kat bis bu set dafay ñëw, nekk na lu bizarre. Imaam bi tam ne ko sa gént gi de, wax dëgg Yàlla du jàmm, ay musiba yu mag la, ndax kat mel na ni noon bu am doole moo ngi lay fexeel, te ngànnaay loolu tam mu yor ci ay géntam, saa bu la dalee rekk mooy dina am ndam ci sa kaw. Kon nag bay boo nga def loo man ci ñaan Yàlla te jël Yàlla dox ko sa diggante ak noon boobu, te def sarax yi, digal ko ay sarax yoo xam ne daf koy def, wax ko ñam koy jox. Noonu tam bi mu waxtaanee ak moom ab diir, ci la daldi dellu këram. Bi mu demee waxtaan na ak soxnaam, wax ko li nga xam ne moom lay gént gi firi ci li ko imaam bi wax ak sarax yim ko digal. Bi mu commencé di def sarax itam ak di ñaan Yàlla saa bu jullee, làqu ci moom, xam ne lu mu namul ci moom du am. Jamono jooju am na jàmm, ndax gént gi bu dee dina ko dikkal tam ci benn bis la koy dikkal, mën na toog ay bis yu bari te gént gi du ko dikkal. Waaye nag moom Taala jamono yooyu daf cee déggante ak Moor. Bi ñu déggantee tam waxtaan nañ. Moor tam Taala mere woon na ko, waaye bi ñu waxtaanee Taala daf ko mujjee yërëm, ndax Moor li muy dund jamono yooyu, bi mu demee ba xam ne nëbbu gi mu koy nëbbu amul njariñ te jàngoro dañ koy weer, mu woo Bada ay yoon, waaye Bada jafe woon loolu ci jamono yooyu. Ci la décidé woo Taala mi nga xam ne nag mooy magam te nekk ak moom ca dëkk ba. Taala tam bi mu waxtaaneek Moor, Moor wax ko li nga xam ne moo ko dal. Taala tam am na lu ko metti. Taala foofu dal na ci kaw Moor, wax ko ne lii nan la lay mën a dalee, nga bàyyi ba problème yi grave nga dog di ma ko yëgal. Noonu tam Moor lay ko ne ko billaay xaw ma ne woon wér nga, xaw ma ne woon tane nga, su ma ko xamoon woo naa la bu yàgg wax la ko. Information boobu bi ma ci jotee yàggul, appel mënuma koo wax ndax fu ma toll damay jooy.
Moo waral Nafi appel yi may woo duma ko mën a jël, ndax bëgguma woon may wax ak moom sama changement baat tax mu xam ne am na lu ma dal ba mu koy indil njàqare ak tiis, te yow mi mu yoroon rek dangaa doyoon sëkk. Noonu tam Taala taxawee palaasu mag, dalal ko ci appel bi, waxtaan ak moom tam ak naka lay def ba mën a ñëw foofu mu nekk seetsi ko, ndax Mor xamal na ko ne mënuma déplacé wu, fi may toog rek laay toog, mënuma dox, wala su ma dee dox dina metti lool. Noonu tam Taala jël ay décision pour dem seeti ko. Su demee gën a waxtaan ak moom, Mor wax ko li xew lépp. Bu ko defee nag mu mën koo jàppale, ndax loolu dal rakkam bi kat nekk na lu metti loo xam ne su ci jugul mën na ëpp ay loxo. Noonu la Taala tënkee ak Mor ci ni muy def ba gis ko. Mor am lu mu ko yónnee ci téléphone am loo xam ne su ñëwee ba wane ko dinañu ko bàyyi mu dugg. Noonu la Taala coupé ak moom, déparé këram, xaaru dara, jugee fa ak fitna, wutali immeuble bi nga xam ne foofu la Mor ne, pour mën a dem waxtaane ji ak rakkam jooju, taxawu ko, ndax mel na ne kat rakkam ji jamono ji sonn na te soxla na ndimbal. Noonu la tàggu Nafi, wax ko ne tam kër Mor la jëm te su ñëwee dina waxtaan ak moom. Nafi tam téye na ko ba tàyyi pour mu xaar ba añ ba pare, ndax waxtu 1 heure la jàpp 2 heures, waxtu njolloor. Waaye nag Taala ci fitna ji ak tolof tolof yi rakkam ji nekk tax na mënatul xaar dara. Noonu la génnee këram, dem ci tali bi, jël taxi, waxaaleeg moom, wax ko tam fi mu jëm, muy cité bi nga xam ne foofu la Mor ne. Noonu mu yéeg pour taxi bi yóbbu ko. Bi oto bi dawee tam ba àgg ci cité boobu nga xam ne foofu la Mor ne, laataa muy wàcc ci tali bi di jël mbedd suuf bi pour daw tuuti àgg ci immeuble bi, foofu la benn xale bu jigéen bu rafet daal di arrêté taxi boobu nga xam ne ci la Taala yéeg. Taxi bi tam bi ko xale bu jigéen bi arrêté dafa taxaw foofu. Taala laaj na ko lu xew. Avancé nga yóbbu ma ba ma àgg, soo paree koy jëlaat nga doog di ko jël. Mu ne ko yow fi nga jëm egsi nañ fa, ndax immeuble bi nga jëm daanaka léegi ñu àgg fa, kon kii dinaa ko mën a jël su ma la wàccee yóbbu ko. Taala tam ci xol bu rafet bi mu ànd ceeg moom. Noonu xale bu jigéen bi sëgg waxaale ak taximan bi, mu wax ko fi mu jëm. Taximan bi wax ko li muy fay. Xale bu jigéen bi tam wàññi fay gi. Taximan bi ànd ci ak moom ngir taaru gi xale bu jigéen bi taaru. Noonu tam ci la xale bu jigéen bi yéeg ci oto bi. Bi mu yéegee tam dal di nuyoo, nuyu Taala mi nga xam ne moom la fekk ci oto bi. Taala tam fay ko, xool xar kanamu xale bu jigéen bi, gis ne kii ku yànji la, ku taaru la, ku rafet la. Noonu mu daal di dugg, jël place, daal di toog. Taximan bi tam taal otoom, continuer ab yoonam, jël mbedd suuf bi pour dem fi nga xam ne foofu la Taala miy jëm. Xale bu jigéen bi foofu mu daal di jàmbat tàngoor, daal ne: "Ah yow taximan, sa oto bi tàng na de, dëkk bi tàng, ngeen war a defar seen clim yi ndax client yi kontaan, waaye ngeen ba ko noonu." Noonu taximan bi reetaan ko, ne ko: "Soxna si, xanaa Jóob nga sant?" Noonu xale bu jigéen bi daan ne ko: "Jóob yi jàmm, lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Dama gis ne da nga bëgg lu yomb ba pare duggagoo commencé jàmbat, te loolu njóobeen ni rek ñoo koy def." Noonu xale bu jigéen bi daal di ree, ne ko: "Billaay, ñaanal ma jàmm, santuma Jóob de, man Fay laa sant."
Bala ñuy continuer, dañu leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy la Coran Soigne. La Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom, ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo Di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom la Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak la Coran Soigne, seen mbir gu yaram moo leen yitteel. Ca Yàlla, xale bu jigéen boobu moo ngi kaf di reetaan di wax ak taximaan bi, mel ne dafa xamante woon ak moom. Taximaan bi tam di ko tooñ, ñuy waxtaan ci wàllum xeet ak ci wàllum sant. Noonu itam Taala fi mu toog ci kanam moo ngi jàpp ñàmburam. Waxtaanu taximaan bi ak xale bu jigéen bi yoonam nekku ci, ndax boobu bopp baa ngi fees dell ak ay problème, ndax rakkam ji ko woo ak état bi mu ko woowee ak li mu wax ne moo ko dal, ba yàkkamtiwul dara lu dul àgg pour taxaw ko. Des fois xale bu jigéen boobu wax ba jël Taala def ko seede ci ay waxam, waaye Taala su reetaanee mënu ko ñàkkal kersa, wax li fulla su ci paree pare na ci. Noonu tam xale bu jigéen boobu di Kumba, pexe mu nekk moo ngi koy def pour mën a waxtaan ak Taala, waaye Taala ibbiwul kanamam ba xale bu jigéen bi mën a dugg ci moom. Waaye xool leen Kumba ak ay pexem. Waxtu bi nga xam ne oto bi léegi mu àgg ci immeuble bi nga xam ne foofu la jëm, muy fi Badane, muy fi Moor nekk bokk, ci la xale bu jigéen bi commencé di jàmbat, di laajte téléphone am, mel ne dafa yoroon téléphone portable, gis na ne dafa réer ci oto bi. Loolu nag nekk kaa bu doy waar, ndax dugg ci oto ñett rekk nekk fa, muy chauffeur ak ñaari client, ñu jékki-jékk di laajte dara ne dafa réer ci oto bi. Même boo jëlul la ñuy seet, di nga def yitte ba mu feeñ, ndax kat da ngay ragal ñu giiñ la ko. Noonu tam Taala gestu xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi tam wër ba sonn wax ko taximaan bi. Jamono jooju oto bi àgg na ba taxaw fi nga xam ne foofu la Taala war a wàcc, waaye Taala nag mënul wàcc ndax téléphone bi réer ci oto bi. Noonu Taala ne ko: "Yow, est-ce que sa téléphone bi waddaloo ko bi ngay yéeg, wala fa nga taxawoon nga waddal ko fi?" Xale bu jigéen bi daane ko: "Ah, loolu it mën na nekk, ndax bi ma yéegee ba tey maa ngi topp kaf bi ak reetaan bi ba bàyyiwuma xel sax sama téléphone." Noonu Taala daane ko: "Xaaral, jox ma sa numéro téléphone, ma wootee la ba xam mu ngi ci oto bi wala dafa wadd foofu." Noonu la xale bu jigéen bi joxe numéro téléphone am Taala. Taala composé numéro téléphone bi, dal di woote ci numéro xale bu jigéen boobu di Kumba. Bi mu wootee, téléphone bi dal di sonné ci biir oto bi, ci biir pochetam. Noonu Taala, bi xale bu jigéen bi génnee téléphone am, Taala coupé, dal di koy tooñ, ne ko: "Yow moom xanaa xooloo sa pochette?" Mu ne ko: "Pourtant xool naa ko, dama ëppal rek." Noonu Taala reetaan xale bu jigéen bi, ne ko: "Yow ko doy waar nga." Xale bu jigéen bi tam xaw a kaf ak Taala foofu tuuti, tàllal ko loxo pour Taala nuyu ko. Taala tam jox ko loxo xale bu jigéen bi, sant ko, ne ko: "Merci ci appel bi ma wooteel pour sama téléphone feeñ." Noonu tam Taala ne ko: "Ñoo ko bokk." Taala tam ni mu téewee loxo xale bu jigéen bi, mu ngi sentir ne loxo yu sedd la téye. Bi mu nee jàkk xool ko tam, seen ñeenti bët yi daje, mu xool ko ci biiri bët, gis na ne xale bu jigéen bi ku rafet la, ku jekk la te ku neex reetaan la. Foofu xale bu jigéen bi daal di bàyyi loxo Taala. Taala tam daal di jaajëfal taximaan bi, wàcc oto bi. Noonu la duggee ci bërëb boobu nga xamante ne foofu la war a fekki Moor. Bi mu ñëwee tam, Moor am na kum ko boolee pour mu andi ko. Taxi bi tam noonu la defee retour pour yóbbu xale bu jigéen boobu di Kumba. Waaye taximaan boobu moom dafa jommi, ndax taximaan boobu dafa bokk ci gaa yooyu nga xam ne dañu lay gis tey, seen xol bi bëgg la tey, xawma dañ lay xemmem, xawma dañ lay bëgg, wax la seeni sentiment tey pour ngeen nekk. Te ka ngay gis ca benn bis boobu xamoo lu mu doon te xamoo fu mu jóge. Ba tax na moom moomu di Kumba, bi taximaan bi commencé di waxtaan ak moom, di ko wax ay sentiment ak yu demee noonu, ci la jekk-jekk def ngelawam daal di dem yoonam. Taximaan bi wax ab diir, déggul kenn tontu ko. Mu xool ci verre bi nekk ci kanamam, gisul kenn ci ginnaaw oto bi.
Mu geestu gisul kenn, ba noonu la jommee saaraan mbëkk ba hôpital la mujjee ci sogam boobu. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ca Yàlla, Bada Jaañ jamono ji boppam fees na lool, ndax mel na ni ay jafe-jafe daf koy bëgg a gane si, ndax ñaar daf ko tënk tënk gu tar gu ko tiital loolu ci ak dundam. Ndax Bada Jaañ saa bu masaana toog bitim réew lu mat weer, dafay dellu Sénégal. Bu demee toppatoo yenn liggéeyam, nandal ay xàmmam, muy li ko meer Kumba Fay sant mu koy nandal. Su defee ay sacrifice, rey bëy wala dara, tuur deret ji ci béjjën ba pour mën koo dundal. Su paree, su fa defee une semaine wala 4 jours, jëlaat vol delluwaat bitim réew. Waaye fi mu toll nii, génnam ak toogam nekkut ci ay loxoom. Ginnaaw bi mu signé ay signature ak groupe boobu nga xamante ne ay góor jigéen lañ, la ñàkk autorisation ci boppam, maanaam boobu la ñàkk sañ-sañ ci jëmmam. Léppam dañu koy diriger, waaye amut lenn lu muy dogal ci jëmmam. Moom Bada, ginnaaw bi mu bokkee ci góor jigéen ñi, ginnaaw bi mu ci dundee lu mat 2 mois yoo xam ne ci bitim réew rek lay toog, ndax amagul autorisation mën a génn réew ma, Kumba Fay feeñu na ko ñaari yoon ci ay gént. Bi njëkk bi, Kumba Fay daf koo feeñu ne ko: "Ah Bada, xanaa danga fàtte ne Sénégal am na loo fa ba loo xam ne lii nga yor yépp moo la ko jox. Béjjën bi mar na loolu, demal nga nàndal ko, ndax kat nga nàndal ko mooy gën a rataxal suñu diggante." Bada tam ne ko: "Kumba Fay, xam nga lépp, ndax xam nga ne man fu mu toll nii mënumaa génn réew mi tànk këyit yi ñuy lijjanti ci man matul. Su këyit yi matee nag dinaa mën a génn, waaye fu mu toll nii su ma jéemee teg sama tànk aéroport, dañuy jàpp ni dama bëggoon daw, te ñii ñoo ngi may bàyyi xel, bàyyi xel goo xam ne suñu ma jàppee ci aéroport ba yaakaar ne dama bëggoon daw, dinañ ma tëj sama ngiiru dund, ma torox ba faaw." Noonu itam Kumba Fay tontuwu ko. Noonu la mesee ci première géntam daldi dem. Bada tam bi mu yeewoo gis na ne wax na Kumba Fay li ko téye, waaye Kumba Fay tontuwu ko, wax ko dara lu leer. Bada nag xaw a jaaxle, ndax bu sañoon mu tontu ko, mu xam fu mu féete. Noonu tam Bada continuer di dund ci réew moom, continuer nekk di sëy ak ay moroomu góoram, mu nekk lu salte lu kenn mënta xalaat. Bada dem na ba commencé di jeex ngir moroomu góoram yi siq ak moom. Noonu tam bi ñu demaatee ab diir lu tolloog weer, ci la géntaat Kumba Fay. Kumba Fay tam laaj ko même laaj bi mu ko laajoon ci première géntam. Bada tam tontu ko même tontu bi ma ko tontu woon ci première géntam, waaye bii nag wax na ko ne: "Lan nga ci xalaat ak lan nga ci gis muy pexe? Tontu ma, nga wax ma sa xalaat ndax ma xam fu ma féete." Waaye Kumba Fay daf ko reetaan, daldi mesaat dem yoonam, tontuwu ko. Bada tam bi mu yeewoo, yeewu na ak tiitaange, ndax reetaani Kumba Fay du mbégte. Kumba Fay saabu reetaanee rek mbir a ngi bëgg a am. Bada nag commencé di tiit, commencé di am ay problème, xamul nag fan la féete ci mbir mi. Problème yooyu daan na tax muy dorogewu, di yokku naanam, yokku ak tuxam pour rekk mu mën a génn ci bopp bi, ndax mbir moomu daanaka moom lay dund ci jamono yooyu. Noonu itam mu dundaat fa lu tolloog weer, muy 3 weer yoo xam ne toog na ko bitim réew, demut Sénégal. Ci ñetteelu weer bi nag la ko Kumba Fay vrai feeñu, Kumba Fay bi nga xamante ne mooy dëggantaan Kumba Fay.
Bada Diagne, Bada Diagne, soññu naa la ay yoon yoon pour nga dem Sénégal, mais gis naa ni danga jël sa tànki baay, ndax danga aw ci tànki worma.
Déedéet mère Kumba Fay, wor la man, bul wax loolu. Teraanga ji ma yor yépp yaa ma ko jox, kan lan moo tax ma lay wor? Xalaatuma ko. Dafa fekk ne kay li ma doon ñaan muy Am link ak président bi xëy na dafa gënut ci man, waaye jafe-jafe yi may jural, su ma xamoon ne moom la may jural, duma ci mas a dugg.
Gis nga Bada Diagne, loolu lépp sama yoon nekku ci. Soo gisee ni ma ñëwee tey, nga war a xam ne mere naa la trop. Gis nga nag, date bii may wax ak yow moo nekk dernière date bii dox sama diggante ak yow pour nga dellu Sénégal nandal béjjën ba fa ne. Boo ko deful, sama diggante ak yow dafay yàqu. Man ak yow dañuy yàqoo ba faw, ndax man bala nga maa wor kat ma wor la.
Ay waay mère Kumba, bul ma def noonu. Soo ma bàyyee man damay torox. Soo ma bàyyee ana ci kan laay jàpp? Man yow rekk laa am, li ma yor yépp yaa ma ko jox. Mère Kumba, dimbali ma, bul ma def nii. Noonu tam mère Kumba tànn benn date boo xamante ne doy na waar. Mel na ne daal dafa bëgg a wor Bada, ba tax na mu bëgg a dugg ak moom ci domaine bi, ndax date bi mu ko jox moo tombee ak bis bi nga xam ne moo nekk feetu góor jigéen ñi.
Bada Diagne, Bada Diagne, date boobu laa soxla nga dem Sénégal nandal béjjën bi. Bis boobu bu la rawee te demoo Sénégal, jàppal ne fu raw fu ma jaar ak sa baay dinaa fa jaar ak yow.
Waa mère Kumba, mère Kumba, xoolal loo bëgg, loo bëgg après bis boobu jàll, su ma delloo réew ma, loo bëgg lu mu mënti doon mën naa koo def. Loo ma laaj ci deret mën naa la ko jox. Koo ma reyloo ku mu mënti doon dinaa ko rey. Waaye dimbali ma rek date boobu nga tànn beneen date te bàyyi boobu, ndax boobu kat xam nga ne faw ci réew mi la ma war a fekk, te ci réew mi laa war a feetee feet googu, ndax xam nga ne jamono jii ci groupe boobu laa bokk.
Bada Diagne, wax ji dafa doy te man dama sonn. Gis nga date boobu, ci bis boobu laa soxla nga nandal béjjën bi. Gis nga nag, boo ko deful dinaa la rey ci anam yu ñaaw, dinaa la teg coono yu metti, dinaa la weer ba ñépp xam li nga nekkee ak sa alal ji fu mu jóge. Lépp lu ma defoon ci yow dinaa ko dindi.
Cëy foofu nag Kumba Fay daal di ne mes, daal di dem yoonam. Demee nag ci xaal ak mer gu tar. Bada yuuxu ci turam, Kumba Fay bul ma def nii, Kumba Fay bul ma def nii, ba ne bëret daal di yeew. Bi mu yeewoo nag sonn, ñaqtooy xipp, di àppaat, tiit loolu nag ci boppam. Foofu nag Bada daal di jommi, jaaxle, ndax kat mënta génn réew moomu tànk bisu feet boobu jàllul ba ay kayitam lijjantiku. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar. Ana Bada fan la jëm ak Kumba Fay? Taala mi tasee ak moom, ana fan la jëm ak moom? Ndax Taala kat dafa jug pour dimbali Moor, te Moor lii ko dal Kumba Fay moo ko ko teg, te Kumba Fay xam ngeen ne ku ko fekk ci yoonam mu pexeel la. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 9 bi, di leen jox dig daje épisode 10 bi. Dina neex te dina yëngu insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Xam naa leen may kii ko def su ma demee bay mere duma mere ku dul sama bopp te man ma seeti baay baalu ko wiiri wiiri jaari ndaare.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,